Yépp nag bu ci dajee, kon loola warees naa xam ne am na wàccuwaay beneen bu ñu ko war a jox, bu dut jamono àgg ba nit di ko jël di ko tëgge, di ànd ak moom di fecc, ay góor ak jigéen di ko yëkkati. Te xamoon nañ fi jàngkat bu jigéen boo xam ne day ku neexoon baat la, ku soree woon ak melokaani jigéen yi la, waaye day Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla na sunu borom yokki leeram, gis nañ taxawaay ba mu taxawoon ca ba mu ko déggee muy jàng ci tere ko ko. Kon nag loolu moo tax ba tey jii insha allahu taala sunu waxtaan ñu fas ko yéenee jëmale ci xasiida yi. Nu ngi ko waroon a ànd ak Serigne Bassirou Touré, Yàlla na sunu borom dollee leeral am xelam, dolli ko kàttanal ba liggéeyu maamam ji lim ci bëgg a def lépp Yàlla may ko mu mën koo def insha allahu taala. Waaye sunu borom subhanahu wa taala moo dogal mu am ngant, du ñàkk gaaw bii di ñëw ci waxtu wii da ngeen ko ànd ak moom bu ko Yàlla dogalee muy man ak moom. Bu dul loolu itam insha allahu taala moom du ñàkk mu teew fi. Kon xasida yooyu buñ ko dee waxtaanee danañ wax insha allahu taala lennat ci mbóot yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi làmbal xasida yi, ngir lee ñu xam ne lii nuy wax du ay làmbatu, te itam lii nu tiim di ay xasida li ci sëriñ bi wax ne su ma bindee nangam ak nangam am danañ ci ñëw insha allahu taala. Yooyee ku gis lim ko làmbal da nga xam ne loolu mu wax ci xasida gi maanaam lii moo ko gën a yéeme, te mooy jël ab bayit bind ko ba mu àgg, te bind gi du looy naaslu, booy teg xalima gi ba nga koy teggi, maanaam amut fenn foofu teggee xalima gi ne tekk di xalaat baat bii ban baat nga ci sësale. Te bu ñu noppee, bu ñu peesee bayit ba wala ñu peese turu xasida ga, da ngay gis ne turu Yàlla subhanahu wa taala lay jàpp benn mu tolloog ay allahu ba mu jeex takk, du ëpp du yées, moo xam fukki allahu lay doon wala 20 wala 30 wala lu ko ëpp, wala sax mu tolloog ay Muhammadu. Muhammadu mooy 92 boo xoolee lim bi, du ëpp du yées, benn yoon mën na ko ca, mën naa doon ñaari yoon mbaa ñetti yoon wala lu ko ëpp, wala mu tolloog baatub kun nga xam ne mooy 70, mën na caa doon ab lim te du ko ëpp du ko yées, wala mu tolloog li ñuy wax sirrul kawni. Sirrul kawni mooy lim boo xam ne bu dee ñeenti araf wala boog ñeenti rëdd, maanaam ñaar yi ñooy nuroo ak yenn ñaar yi ci des, niki lu mel ni 1111, ñeenti rëdd lay doon, boo wet goo ko jëlee noonu lay doon. Niki lu mel ni 1115, ñaari 15 lay doon, wet goo ko jëlee moom la lay jox. Kon dañuy ñëw ci ñetti xasiida rek insha allahu taala, bu ko defee la ca des yeneen weneen yoon danañ ci ñëw ak yéen. Benn ba mooy li ñuy xasiida ak Nuuru Daarayni, beneen bi ci des muy Taysirul Asir, beneen bi ci des insha allahu taala muy Toxfatul Mutadarrihin. Kon nu fas ko yéene ànd ak yéen ci tableau bi taxaw ngir lee képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yore sa téléphone wala nga yore machine calcul nga topp nu ba xam ne lii nuy wax du murid yu toog rek naan sëriñ bi def na nangam ak nangam ci bayit sàngam. Lii nga xam ne tam moom la ñu indi ci xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi làmbal bayit bi, insha allahu taala jamono dana ñëw ñu taxaw fii wan leen ni mu nekk ci alquran, nga xam ne xasida yi def cee dëppoo ak alquranul karim, ba ñu xam ne xasida yii du fawukaay, waaye xasida yii képp ku ko amoon ci weneen xeet ku dul sa njaboot du ci teg bët. Kon bu nu sëriñ bi dimbalee ba nu amee ci nii ñu ci amee ak yaatu, war na noo xam bu baax a baax li ñu am ba lam doon meññal mag ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng mu meññal ñu ko insha allahu taala.
Bien organisé. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages, Et des événements. Vous pouvez aussi avoir toute notre
Kon suñu jëlee Nuuru Daarayni, Nuur daa rëy ni, boo xoolee baatum Nuuru Daarayni, kii mi ngi doon 50, kii doon 6, kii doon 200. Ñu baal ma, ma bind ko ci français ndax moo gën a yomb xam ci ñëpp. Kon mu nekk 256, nga def 256. Daarayni kii mi ngi doon 31, laam gi 30 la, alif doon benn, kii doon ñeent, kii doon benn, mu nekk 36. Kii 30 la, kii benn, muy 31, fekk si ñeent muy 35, 36. Bu ko defee kii di 200 muy 236, kii di 10 muy 246, kii di 50 muy 296. Kon da nga naan 35, 36, 36, 236, 246, 296, muy 296. Boo ko boolee 6 ak 6, 12 la. Benn bi des nga dolli ko fii muy 10 ak kii muy 15. Bu ko defee mu des 5. Kon day mel ni Nuuru Daarayni lii la la lim bi jox muy 552. 552 boo ko séddalee 6 fois muy 6, mi ngi lay jox 92. 92 moom la lay jox. Waaw, gis nga Nuuru Daarayni lépp ay Muhammadu la, moom la ci sëriñ bi def. Noonu mu jëlee baatub Nuuru Daarayni rek lambal ko ay Muhammadu ba nga xam ne lépp ay Muhammadu la. Noonu la amee ci biir bayit yoo xam ne itam soo ko seetee bayit bu ci nekk ay Muhammadu lay tollool. Nga gis kon lii tey boo jëloon jàngkat yépp ñu nekk ci seen sago, ànd ak seenu dal, nekk seen biir kër, nga jox leen lu dal seenu xel, tëj leen ci benn béréb, kenn ku ci nekk nga ber ko ne ko damaa bëgg nga defal ma wax joo xam ne boo noppee day am firi moo xam ne firi mi dara du ci des, araf yi benn du ci manqué, te boo noppee lépp nga làmbalal ma ko turu Yàlla mbaa turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ilaa yawmi diini duñ ci indi baat bu tolloo ak Nuuru Daarayni. Te nag jamono yan ca la bind Nuuru Daarayni. Kon ñu jàll ci geneen xasida. Nga jël lu mel ni Taysiir. Taysiir kii 400 la muy 400, kii 10 la, kii 300 muy 310, fekk si kii di 200 muy 510. Boo ko boolee 0 1 mu nekk 910. Dama fàtte fii ak yaa muy 920. 920 boo ko xoolee fukki Muhammadu lay tollool, ndax Muhammadu mooy 92. 92 boo ko multiplier ci 10 da ngay jël zéro bi teg fii rek. Boo defee 92, boo jëlee zéro bi doole ci muy 920, tolloo ak fukki Muhammadu. Nga gis kon Muhammadu ni mu àndee ak moom ci biir mbind mi. Ba tey baatub Taysiir bi boo ko jëlee biir Taysirul Asir, noonu nga cay fekk ay bayit yoo xam ne benn mu doon 30 Muhammadu, mbaa mu doon 15, mbaa mu tolloog sax nag baat bii nga xamante ne moom la tënkee Taysirul Asir. Boo dikkee ci li ñuy wax Tuhfatul Mutadarriin, Fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Toxfatul mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Moom mii baatu toxfatu mi nekk 888, kii 400 la muy 400, kii 400 muy 400 di 800, kii 80 la fekk si 8 muy 888. Du ñàkk xëy na mu xaj ci tableau bi 888. Al mutadarrihin kii 400 la, kii 40, kii 30, kii 1 muy 700, muy 471, 471. Kii di 90, 471 bu fekk see 90 muy 561, kii di 200 muy 761, nga def 761. Kii di 70, kii di 10, kii di 50 muy 130. Léegi fi tawasuli 90, 91 fekk si 30 muy 121, 400 muy 521, 527, 827, 857, 859, 860, 860 fekk si 3 muy 1100, bu fekk si 300 muy 1160, fekk si 40 muy 1200, 1201, 1202, nga def 1202. Léegi almufaddalin 31, 71 fekk si 80 muy 151, fekk si 90 muy 261, fekk si 30 muy 291, fekk si 10 muy 301, fekk si 50 muy 351, nga def 351. 8 ak 1 muy 9, fekk si 2 muy 11, 12, nga denc benn 9, bu fekk si 6 muy 15, fekk si 3 muy 18, fekk 5 muy 23, nga denc 2, fekk si 8 muy 10, 17, 18, 20, 23, nga denc foofu 2, mu fekk si 1 bi muy 300, 3331. Boo jëlee bi asmaa yi xëccaat gii def ko ak alif muy ci misaal fekk si 1 bi, kon 1 fekk si fii muy 3333. Lii laa leen di wax mooy sirrul kawni, mooy loo xamante ne ñaari lim yii ak ñaari lim yii benn la ñu doon. Kii itam li ci sëriñ bi def ci ay bayit yoo xamante ne nii la ko defee, kenn xamul nu mu toll ci biir xasida gi, ci biir xasida yi nga xamante ne tuddoon naa ko. Kon day mel ni fii képp mënees na fee taxaw ngir ñu xam bu baax a baax li nga xamante ne moom la Cheikhul Xadim baaxee jaam ñi, li nga xam ne moom la ñu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu jox ngir ñu mën cee yéegi jëm sunu borom ba ñu jox ko gëdd gi nga xam ne maanaam sunu kem kattan la sax de duñ ko mën a jox gëdd gi mu yellool. Kon nag ñu xam bu baax a baax ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu lii mu indi du fawukaay. Ku koy foye mi ngi foyee mbooti sunu borom, mi ngi foye turi Yàlla, mi ngi foye turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi foye ay ñaan. Ndax xasida yi su demee ba mën a yëngal aras, lii ñu ci def bokk na ci li tax aras di ci yëngutu. Ida katabtu ihtaza arshu rabbina wahtaza jundu dhil jalali fil bina wala fil buna. Nee na saa yu ma bindee aras day yëngatu. Aras la koy yëngal mooy mbóot mi nga xam ne moo nekk ci biir xasida yooyu. Tagg yañ cee tagg Yàlla subhanahu wa taala, tagg yañ cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yañ cee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer ya muy àndal, mbóot ya muy àndal, loolee faw mu yëngal aras. Loolee nag bu la muntee yëngal yow ba nga xalaat te jël ay ndënd boole ko ak moom, te mu waroon a yëngal sab xol, yëngal sam xel, yëngal sa ruu ba jëmale ci sa borom, waaye yëngalul lu dul yaram bi képp ngir nga mën ko boole akum tëgg ak fecc, war ngaa xam ne li ngay def wóore dina lool, war ngaa xam ne li ngay def rëy na lool, waaye war ngaa xoolaat ki nga doon. Ana yow yaay kan Ba sab xol munta yëngu, sam xel munta yëngu, sag ruu munta yëngu, saw yaram kepp mën a yëngu. Te la ko mën a yëngal mooy jaxasoo góor ak ay jigéen ñuy fecc, nga yëkkati xaalis di leen may, yow ma leen woo wala ñoom ñi nga woo ñu nekkee noona ba bët set ñu jàpp ne dañ doon jaamu Yàlla. Te lii lépp rek ñàkk xam kepp la. Waaye kenn koo xam ne tey bëgg lu bon a tax wala maanaam mu leer ko ne lii baaxul mu nekk ca, li ñuy jàpp rek mooy loola amut. Kon xasida sëriñ bi, xasiday sëriñ bi radiyallahu taala anhu, na mu toll fa Yàlla, na leen leer ne bu doon géej lii ma ci wax tolloowu ci ak puso buñ sëpp ci géej ga génne ko. Kon nan ko xamaat bu baax, fonkaat ko bu baax, te xam ne kat sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonkoon na leen lool. Lim ci bind ni mu toll kenn xamu ko. Am na ñoo wax ne 7 tonnes 500 la, waaye damay jàpp rek ne mooy liñ ci gis.